Ko téye.
Ah déet waay, yooyu nag.
Bu la neexee bu ko téye. Am na ñu wax loolu, ay analyse yu yàgg. Am na ñu ne Ousmane Sonko war woon dugg si kii bi.
Mais Oui, waaye bu si duggul woon itam, ndax duñ jàpp que ne dafay rocceeku bàyyee Diomaye lépp, parce que primature aussi mën nañ ne xëy na moom moo yor liggéey bu bëri, ndax foofu noonu itam mënuñu woon noter loola.
Bu doxee si nga bokk. Bu doxul si nga bokk. Bu paanee si nga bokk. Su paanul si nga bokk. Man noonu laa gis, te bëri na Sénégal yu gis loolu ci man. Pour bëgg andi différence entre yow ak Diomaye. Bu la ko góob ne Sénégalais yi dañ la koy may. Góob ne Sénégal dina la may yow nga andi différence entre Sonko ak Diomaye, lu jëm ci gouvernement bi, lu jëm ci état bi. Non, góobu ko.
Mais d'après vous, sortie bu Ousmane Sonko, lan lañ mën a jàpp fii ba xam Ousmane Sonko dafa mer ba fut, wala aussi manque de communication la par rapport ak sortie yi nga xamante ni daf koy def? Ndaxte saa bu génnee rek, ñu bëri dañ naan loxo dana dar gémmiñ. Ndax itam moom Ousmane Sonko, communication am surtout waru koo xoolaat, surtout envers ñoom seen biir, muy waa Pastef, le président de la République ak ses ministres, parce que laal na presse, laal na société civile, mais surtout aussi lu soxal seen biir, daanaka foofu dafa nekk lu fragile loo xamante ni su fa waxee rek xëy na mën na indi ay yàqu-yàqu yu bëri.
Gis Ousmane Sonko dafa war a xoolaat li muy wax ak communication. Pour man loolu wees na. Ousmane Sonko 10 ans nii lay waxee, nii la mel.
Mënuñ see saale.
Même style am lay wane bi muy opposé wu noonu la opposé woo, bi muy gouverner noonu la gouverner. Kon donc nit bu demee ba am 50 ans, pour man kon lii mooy sama nit. Ousmane Sonko saa bu ñëwee dina ubbi ay front. Saa Ousmane Sonko front yi muy ubbi moo bari. Magistrat, presse, chroniqueur, opposant, front bu ne nga ubbi, société civile yokk na ci démb société civile. À chaque fois ngay chargé di chargé. Yaa ngi dégg? Pour man stratégie am la, style am la, Forum la.
Style am.
Comprendre nga? S'il y a problème entre Diomaye ak Sonko, Sonko mooy le grand perdant.
Comment?
Man maa la wax lii.
Ñu muy perte?
Ki muy perte mooy amul benn calcul tey.
Wala da nga
Benn calcul tey bu Sonko mën a utiliser tey pour accéder ci pouvoir bi sans que
élection ñëw wala.
Élection ñëw bokkoo, sans ñu jaar élection. Te bu ñuy jaar élection 2029 bokkoo. Ba fii may wax ak yow, élection 29 moom bokkul. Comprendre nga? Élection 29 bokkul si lu ñu Cour suprême xamal ak Conseil constitutionnel.
Ah, mais reste à voir rek.
Non. Rabat Rabat, non, dafa ndànk.
D'ici foofu noonu.
Rabat d'arrêt bi nga dugaloon jàllul, kon bokkoo 2029. Yow bokkoo.
Ah, affaire yi mën naa changer.
Soo démissionné si primature, sa poste député nga am Assemblée nationale, taxul nga nekk président Assemblée nationale. Taxul nga nekk président Assemblée nationale, parce que président Assemblée nationale bi, El Malick mu ngi fa toog.
Non, moom kay xam naa bëggul lool sax, ndax bu ko bëggoon xëy na.
Waaw, dama lay wax rek.
Ah,
Dama lay wax rek. Moo tax may la, su clash amee entre les deux, Sonko mooy le mooy nekk le grand perdant.
Le grand perdant.
Moom le grand perdant.
Le président de la République dans tout ça, tey ndax wéetul si liggéey bi nga xamante ni xëy na moom lay def, vu que principal allié muy le président du PASTEF Ousmane Sonko, tey boo xoolee mën nañ ne li xeeñ seen biir neexul wala ab rasu, est-ce que mën nañ koo jàngat si kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko? Président, lan moo war a nekk taxawaayam, surtout si jamono jii nii nga xamante ne nii boor bu nekk daanaka ñi ngi ŋàññ li nga xamante ni mooy doxalin bu régime bi, moo xam si côté opposition bi, moo xam aussi seen président Pastef muy Ousmane Sonko tey, ndax yaa ngi xaar mu jël ay décisions yu ama am solo par rapport ak manque d'autorité bi nga xamante ni moom la ko le président du Pastef di reprocher? Ndax jàpp nga ne itam lu soxal démission boobu noonu nga xamante ni premier ministre nee na bu fekkee bëgg na ko, na ko bind mu démissionné, waaye moom du démissionnel boppam. D'après tout ça, ban réaction ngay xaar si le président de la République Bassirou Diomaye Faye?
Non, Bassirou Diomaye depuis mu toog fi, boo xoolee chaque jour day gën di màgg.
Màgg.
Waaw.
Day mature quoi.
Waaw, day mature ci état.
Façon bi mu doon doxee, façon bi mu doon waxee, façon bi mu doon solo.
Ah, mais loolu c'est normal nag, boo soog a ñëw moom.
Waaw, dañ koy gis, dañ koy gis, dañ lu ñu nekk di gis la. Donc sa façon de faire, sa façon de communiquer mu ngi commencé di changer. C'est parce que da ngay sentir ne moom mu, c'est-à-dire mu ngi commencé jël posture homme d'état. Sonko moo jëlugul.
Déet waay.
C'est-à-dire Sonko moo resté ci même style opposant bi ba léegi. Day chargé rek. Yaa ngi dégg, day chargé, day dénoncer, day dóor ci table bi. Xam nga li ma la, day ubbi ay front, day attaquer. Comprendre nga? Mais Diomaye nekkul foofu. Nekkatul foofu. À chaque fois da ngay gis ne Diomaye mu ngi commencé di gën di mature quoi. Xam na xëy na nag bon, seen différence peut-être entourage yi la et tout ça, parce que ay les Mimi Touré yi ngay xeeb nii ay femmes d'état lañ de. Lu loo leen mënti waxal, ay femmes d'état lañ. Bu ñu la wëree nga déggal leen rek, mën nañ la teg ci axe. Te Diomaye am na loolu.
Am na loolu.
Xaw ma nag différence bi, mais Diomaye moom moo gën a nekk. Gëwma sax Diomaye dina toog di ko tontu wala du genre, man gëwma Mais li leer mooy am na lu xew, y a quelque chose.
Gëmoo loolu.
Donc moom moo ñu ko junj, Ousmane Sonko moo ñu ko annoncé. Yaa ngi dégg, bu demee ba naan na nga jël responsabilité wala bu ma daaxul du ma démissionner, kon nga xam ne y a quelque chose. Comprendre nga? Comme que y a quelque chose nag, ñoom ci seen biir, ci seen camp, am na ñu génne ay information di wax waaye jabar ji la joteel, jabar ji nangam bi muy tukki sax jab sawaay gungewu ko. Ñoom seen camp la rek. Mais nday mbili gi moom li mu la wax démb, xamal la ne la ça ne va pas, y a quelque chose bu nga xam ne doxut. Voilà.
Merci beaucoup. Xam naa beneen laaj mooy tukkee si wàllu woowu noonu, wàllum gouvernement bi. Ñu bëri itam ni ñuy romandaate que le premier ministre na tekki ndombal tànkam pour que xëy na yenn dossier leer, ak ñu bëri jàpp ne it lajj daf saa am. Ñu bëri si jamono jooj ñu ngi naan remaniement ministériel, muy jaxasewaat carte gi, xoolaat tabbin yi naka lañ koy defee. En tant que koo xamante ni yaa ngi observer l'actualité au niveau national, yan ministre ñoo nekk sous injectable? Maanaam yan ministre tey ñoo xamante ne nii suñ demoon si remaniement ministériel suba suba suba, xëy na ñii moom dinañ leen jële si seen poste yooyu noonu, vu que dañ fa échoué?
Fii kii bi échoué bi moom collectif la. Fii naufrage collectif moo fi am.
Fépp ay Fépp doxul, fenn doxul.
Fii. Fii naufrage collectif moo fi am. Koo fi wàcce da nga ko yeb rek. Koo fi wàcce bàyyi sa morom. Fii naufrage collectif moo fi am. Fii dëkk bi doxul gis dëkk bi ñoom ñoo ko wax sax, ñoom ñoo ne gaal gi daa bënn. Ñii naan ay 88e sous-sol, xam nga, ñii naan matt mi dafa tooy. Fii koo fi wàcce da nga ko yeb. Fii kay sawaay. Sawaay. Moo tax may la Sonko mooy le grand perdant. Lu seen cas bi bu ko nee nii, moom mooy nekk le grand perdant. Moom mooy nekk le grand perdant
Ndax yaa ngi xaar tey ñu nekk si kujje politique bi, su fekkee remaniement am na, ñu dégg leen si?
Bu doon maa ñoom sax, soo ma jëlee du ma dem.
Ah déet.
Déedéet, déedéet.
Ah, bu fekkee Mais bu fekkee ne.
Gaal gu bënn lu ma fay def? Waaw, yow si taxal waay, man de su ma doon politique, man Sénégal tax maa jóg, ñu xamal ma ne ma gaal gi dafa bënn fii, matt bi dafa tooy.
Taxee Basel.
Dugg ma. Dama bañ diig ànd ak ñoom, diig laay bañ. Diig ànd ak ñoom, diig laay bañ. Gaal bu bënn noo fay def? Yow boo doon dem fii Mbour, ñu la gaal gi dafa bënn, di dugg si gaal.
Pour man développement réew la. Bu fekkee am nga compétence bu war a mën a tax.
Nañ ko suude ba pare, nañ ko suude ba pare, ñu soog a nañ ko génnee, suude ko, après ñu kii. Man ba su doon maay moo tax nga naan ba ministre fii, ministre boo fi wàccee da nga koy yeb. Fii naufrage collectif moo fi am. Collectif nga naan man ay ministre ko koo yeb.
Doy na waar.
Lan moo fi dox fii? Lan moo dox ci réew mi instant yi nii Pastef toog ba léegi? Lan moo fi dox? Nee ma lii moo dox. Fonctionnaires yi ñu ngi fayeeku.
Ministres yi de ñu ngi si.
Fonctionnaires yi ñu ngi fayeeku, ñoom ñu ngi fayeeku. Ñoom am nañ ay fonds commun, am nañ ay caisse noire, am nañu ay am nañu am ay am ñoo am nañu am ay 7 millions de salaire chaque mois. Yaa ngi dégg? Ñii ñu ngi takk ay jabar seen yére ñu nice, montre chaque jour ñu voir leen, ay montre yu cher la ñuy sol, ñu ngi en l'aise, ay si convoi la ñuy jaar. Yaa ngi dégg? Ñeneen ñaa ngi dëkk ci ay kër yu nice. Nee nañ ñeneen ñoom seen biir ñu ne am na ñoo xam ne ñu ngi tabax ay këru centaine de millions, mu ngi dox si ñoom. Ah. Population Sénégal bii, ku mu dox si yow, Yàlla la jàppale wala fekk da ngaa dencoon.
Merci beaucoup. Biti réew, lu soxal ndaje mi Diomaye Faye doon def ak le président des États-Unis, du moom kese sax d'ailleurs, moom le président Diomaye bokkoon na ci président bu Mauritanie ak bu Gabon ak aussi bu Guinée. Juróom lañ woon doon seq am ndaje ak le président des États-Unis Donald Trump. Tey lan nga xaar si ndaje moom noonu, mais surtout Naka nga jàngate ndaje mi ni mel, discours yi nga xamante ni yëkkati nañ ko fa, ak aussi jamono ji nga xamante?